Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil
الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، القائل في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، نبي الإنسانية وهدى البشرية جمع، وعلى آله وأصحابه الأطهار الغر الميامين وخديمه الأمين، وعليه أكبر رضوان الله تعالى، ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. فضيلة المشايخ، أصحاب السعادة، حضرات السادة، إخوة الإيمان بالله، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, di leen nuyu, di leen ziar, di wax ne mbir mii de biñ ma ko waxee yàggul, muy li nga xam ne mooy waxtaan ci barab bi ci lu aju ci mbirum aj Makka, lu aju ci mbirum aj Makka ci bi mu tàmbalee ci Sénégal ba fi ñu toll tey jii. Mu nekk loo xam ne lii buñ ma ko waxee dafa nekk loo xam ni dama ci yëg lu baree baree bare, ndax dëkk bi ñu nekk suñu waajur ci ñi ko gor ba tax mu nekkub dëkk ci la bokk, muy Baye Njaxat Jaxate. Bañ nañ ko Baye Njaxat borom daaru lañ ko daan wax. Moom amoon na ndàkkental Baye Njaxat borom daaru, moo ko sëñ ma Mor Jabu ak sëñ Matar Samba ak Baye Abdoulaat Kami nekk meeru Touba, sëñ Cheikh Assou Faye limal na ma ñoo ñëpp ñett ñi juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo ñëkk a fanaan fii bi sëñ Touba waxee maam Cerno mu dox ba fii mu samp fi mën a def ko war am makkaan boole ca wax ko ne ko foofee boo fa nekkee lu ma la fekkul dama koo amul. Kon suñu waajur ci juróom-ñaar ñoo njëkk a fanaan fii. Baye Cheikh Khady, sëñ Abdou mi nga xam ne moo ko fi wut tey, yaakaar naa ci kanamam la wax na ma benn bés ne ma ñun Daaru Mus day képp kuy doomi Cerno dangaa juddu fekk Baye Njaxat ak Cerno. Daan na li ma ci xamoon day mooy saa bu yoor yoor bi dëgëree dina ànd ak Cerno yor ab tàppi ab sijaada wala dar bi ak satala gi, ñaan dem ba ci àll bi ñu xeel ker gu dëll mu defal Cerno mu jàpp, su noppee julli fa lu ko soob, bu waxtu tisbaar bëgg ñu ñibbisi, bu ñëwee julli tisbaar, bu ñu noppee ñooy bokk añ mook sëñ Mor Jëbu ak sëñ Matar Sàmba moom ñu daan bokk ak maam Cerno. Sëñ Abdou loolu defe naa sëñ Abdou fekke na ko ba may ab terrain fii, mu ne ma Daaru Musi koo fi ñaan dool dara day bu dee lenn nga am ko mu ñàkk ndax li nga fi doon.
Sëñ Abdou Khoudous toog naa, sëñ Bass Abdou Khoudous toog, Ablaye Wade toog, mu woo ma ñëw, mu jël sama loxo tekki loxol Ablaye Wade, ne ko Ablaye, keroog laa njëkk gis ku ne président ab Ablaye. Ablaye la Ablaye Wade nuyu tontu nag, xamaa xamul Mbàkke la wax, xaw ma naam, xaw ma lu mu wax, loolu laa xamatul, waaye daal Ablaye la ko wax moom. Keroog laa njëkk gis ku ab président nga ne ko Ablaye. Ablaye ne ko ah, mu ne kii bàyyam Cerno Ibra Faati amu ko ñaar. Loolu lépp am nay seere. Sëñ Bass wax loolu ngi toog, mu ne ko li ciy firnde nag mooy ànd naag Cerno Ibra Faati ñaari yoon fekk sëñ Tuubaa gànnaar. Ne ko yoon wu njëkk wa daa yenoo fii ba gànnaar bagage yu Cerno doon yót sëriñ Tuubaa, mu yenoo ko fii ba gànnaar ànd ak moom, te ab ndoxam neexuloon. Loolu la ca teg. Ne ko coow la woon ci réew mi. Daan ne ko jumaa ji nekk tey ci ñi ko fi tax taxaw ci la bokk. Jumaa ji tey ñu toog tey ji, camion ciment bi sama bay mu jëm commandé, wax ko sëñ ci Alaaj Cerno Seen bay Abdou Xudos Seen mi, keroog bi mu ñëwee gaaru njaareem ñu ne ko ñëw na, la ko booleeg wenn fas bu ñuy wax majeng akub saret, yónnee ko Daaru Musti. Pool bu ñu fi daan sànni di ko sànni ci kaw pool yooyu moo ko daan tëggulu ci njaareem di ko indi fii ci jumaa ji. Kon loolu ci gàttal rek lay mën a wax ne bu ñu ma waxee lu mel nii dinaa ci sawar, ndax dëkk bi li ma ci doon bari na lool. Yàlla dugul juddoowuma fi. Bi ma ganee àdduna it, bi may tuddee maam Cerno, xamut góor laa wala jigéen. Dañoo ñëw xibaar ko ne ko am na gone am na, mu ne Cerno. Ñu ne ko ah Baye Njaxat, xamaguñ góor la am jigéen, mu ne bu dee góor Cerno, bu dee jigéen Cerno. Waaw. Bokk na ci li may mujj a wax mooy mag ñi dañ daan wàcc seen bopp. Am na foo xam bu ñu fa jaaree, buñ doonee mag dañuy wàcc. Moom ñaari yëpp wàccu ci li ma xam ci moom. Du wax may du caagee damay wax ci sama waajur nag, déedéet, damay wax rek te Yàlla tax. Waaw, sëñ Xalil moom moo wax sëñ Xalil moom moo gën a gaaw ci wokk la. Ma ne damay wax te Yàlla tax, mais ñaari yëf mag ñaare bu ci eggee day wàcc. Mag ñi dañuy wàcc ci lu baree bari ci waajibaat yi nga xam ne moom leen diina teg. Maanaam dootuñu jàpp fonk njàpp ndox mu sedd ñuy jàpp, wala julli gu metti, wala naafila. Loolu mag ñi dañ ciy wàcc seen bopp. Am na âge boo xam mu ci eggee dañ ciy wàcc seen bopp. Dañu yoru xeer di tiim julli gu gaaw te noppi ndaa noppi daal ciy génn. Addi duñ ko joxe. Moom bi mu fi nekkee, Ibra Diop Mbale xam na ci dara. Kër mbay si, kër papa Mbay Géey si la moo doon quartier général. Maanaam su màggal gi jeexee ba geneen màggal gi ñëw, mi ngi dajalewaat lu muy indi ci màggal gi. Bu ñëw camion lay chargé, nag yi mu ci rey maanaam fekk na ko mu nekk, dana ñëw une semaine balaa màggal gi ñëw, muy togg di yót képp ku bokk ci Ceerno ba màggal gi jeex. Loolu mag ñi duñ ko daawuñu ko def. Naafile li ma xam ci moom mooy 9 heures lay tàmbali ci guddi, wala 10 heures ba 1 heure du matin. Julli yoor yoor, loolu Cerno ko jox, Cerno la ko jële. Waaw, kon loolu bu ñu fi ñëwee tey def lii li sëñ bi wax ne dangaa waroon a bokk ñi sos, ñi ko sos. Bañ koy sos nag yëgaloon nañ ma ko, wax dëgg Yàlla. Ku ñu wax sëñ Mbàkke, dama ko gistu, maa ngi ko laaj sëñ Xalil léegi, waaye dama ko gistul, mais booba dafa amul suivi, mais kon day fekk nëgg ni ma ne ci li ji daal. Waaw, ndax xam naa daaru moom bis bu ma defee, ma Yàlla joxee ay xewal, bu ma tabax sama pàkk bi, sëñ Abdou nga ñaanal ma ci bu baax. Bu ma ko tabaxee rek, sëñ Abdou mi ma ci soññ bis bu nekk, bu ma ko tabaxee rek dootu kenn dootu fi def lu ma yëgul bu soobee Yàlla. Am naa pàkk bu baax, sëñ Baye Cheikh Xadee moo ko may, mi ngi fii ci boulevard bu mag a mag fii. Sëñ Abdou sax léeg-léeg benn waaye ne ko dama ko bëgg a jënd yooyu, waaye ko jaay rek de dinaa génn jaasi. Léegi nag Maodo boobu nekk na, bu fekkente ne dañuy wax ci pèlerinage, wax bu nekk dafa am fu muy tegu. Mënoo jóg di wax ci pèlerinage ci Sénégal te waxoo ci Kaaba gi tax pèlerinage jóg. Waaw, Faaw ñu wax ci kaaba gi nubza, doog a ñëw ci pèlerinage, ndax noonu la conférence war a tëddee. Ba nga xamee ne bi kaaba gi, ku ne xam na ne ci li nga xam ne mooy histoire ci l'islam, taarixul islam, li mu wax mooy kaaba gi malaayka yi ñoo ko njëkk a tabax di ci aj. Malaayka yi na aj ci àgg kaaba gi. Bañ ko tabaxee nangami junni at, sunu maam Aadama ñëw ci liñ bind ci résumé bi ixtisaar, yeesal ko. Am na yeesal yu bari yoo xam ne mëneesu fa lim, mais moom yeesal na ko. Bi nga xam ne yeesal na ko, gannaaw booba lu ñuy wax toofaan am. Toofaan boobu ñëw radd mu kaaba gi ba nga xam ne benn maalim desatu fa, maanaam amatul benn màndarga kaaba gi. Kaaba gi effacé wu, amatul benn jeexital boo xam ne da nga ko gis mën a xam ne kaaba gi am na. Léegi suñ borom jox ndigal suñ maam Ibrahim mu beesal kaaba ga. Fekk suñu maam Ibrahim ni nga xam ni nekk na koo xam ne kii góor yàlla la ci mursaloon yi ak anbiyaaw yi, parce que alxuraan fu mu toll nga yaa ngi dégg maan ko Ibrahima la si waffa innahu min ibadina muxlasin inna Ibrahima kaan ummatan xaanita. Dem na ba jël Ibrahima def ko ab peuple ngir ay jëfam, kaanat ummatan xaanita, ci ay jaar-jaaram yu bari, coono yum dajel, jànkonte yum jànkonteel, ak nattu bi nga xam ne huwal balaaul mubin, mooy Seydina Ismaïl bi mu gëntee gis suñu borom wax ko ne da nga ko war a rey. Mu nekk ci fi ñuy wax Dijla ak Furaat, peuple yi nga xam ne ñoom lañu Akkadiyun ak Tumariyun ak Tamut, ñoo nekkoon ci naxru Dijla wal Furaat. Foofu la daje woon ak kuy wax Namrud. Coono yooyu ñu ko tegoon ba mu naan wa qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, yaakaar na foofu lañ ko doon dugale ci bënd ga. Jóge na fa ñëw Palestine, nekk fa lu yàgg. Ba mu yàgg mu dem Égypte. Ba mu demee Égypte nag, ci la ñu ko buur may ko soxnaam suñuy Xaajar. Ñu may ko fa jigéen ju tudd Xaajar, yow xibt la. Mu ñëwaat ak moom Palestine. Mais bi mu ñëwee Palestine, soxnaam si nga xam ne si moo fi nekkoon di soxna su mag si, yàlla dogal amul ak doom Seydina Ibrahim. Seydina Ibrahim am doom ak soxnaam sa suñuy Xaajar. Moom nag mënatu koo xajoo, mu ne daal dootuñu bokk nekk. Suñ borom xamal ko ne ko dafa war a dem ak doom ji ak soxna si ngir maandu ca fa ñuy wax Makkatal Mukarrama. Mu dem yóbbu leen foofu, bàyyi leen foofu, ñu weet lool, ñu weet lool. Mu teg leen fa dem. Wax nañ ne bi mu demee bay dem, ci la ko Seydina Ajar ne ko: ilaa man takiluna? Mu ne ko: kan nga nuy bàyyeel? Mu ne ko: yàlla sunu borom mi nga xam ne moo bind lépp, moom lépp, te dara tawu ko, moom laa leen bàyyeel. Mu ne kon bàyyi nga noo ko mat a bàyyeel, daa dem toog. Ci loolu ci la Sidna Ibrahima, Sidna Ismaïl ñu kon ne nekk foofu. Liñ yoroon jeex na, mbuus ma, ndox ma muy daw di daw, bu demee fële xool, bu demee fële xool, ngir lum fu muy jëlee ndox, fi muy jëlee lum lekk, fu muy jëlee luñ ci. Ci lañ wax ne ci la Seydina Jibril alayhi salaam ñëw bënn li ñuy wax zam-zam. Ci foog gi ñu ko doon foog nii di ko bañ mu walangaan, ndox mi walangaan, ci lañ ko zam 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 zam, mu tudd zam-zam. Ci biir loolu am na xeet bu ñuy wax Bani Jurhum, Ñoo nekkoon foofu, daal di toxu si, ndox amul, ñu daal di ñëw toxu si ci bënn googu, commencé installé. Ñu commencé ci Seydina Ibrahima, léeg-léeg mu daan jóge Palestine ñëw seet si Ajar nu mu def. Mais bi ko suñ borom joxee ndigal mu tabax, mu yeesal kaaba gi, mu ñëw seet si Ismaïl, daal di ànd ak moom, ñu tàmbali wër fi nga xam ni mooy maalimul kaaba yi nga xam ne mooy màndarga yu njëkk ya, ba gis ko, suñ borom won ko ko, mu commencé ko di ko tabax. Loolu alxuraan moo nu koy wax: wa iz yarfa'u ibrahimu alqawaida min al bayt wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Loolu alxuraan moo nu ko wax bi nga xamee ne bii ñi ngi tabax kaaba gi. Bañ ko tabaxee ba noppi itam, ba nga xam ni egg na, ndigalul amrul ilaahi ñëw, daal di wax ne Seydina Ibrahim: wa addin fi nnaasi bil hajj yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Na nga woote nit ñi ñu ñëw ci néegu yàlla bi di ko aj. Seydina Ibrahima daal di jóg alayhi salaam, daal di jóg dem ci benn jabal bu ñu wax jabalu Abi Xabis ci Makka, mu daal di fay yéeg, daal di fay yéeg, daal di woote fu baatam jot pour ñun ñëw. Mu woote fu baatam jot, wax ne nañu wuy si woote yàlla mën a ngir joxe aj. Kon loolu bu amee, ba mu amee nag nit ñi, kon àdduna si nga gis ne itam lislaam bi mu ñëwee, hadis dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin, lislaam ñi ngi ko tabax ci juróom. Bi ci njëkk mooy shahaadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Kale bi lay dugal ci lislaam mooy shahaada yi, ñaari shahaada yi. Bi ci tegu mooy ci liy jëf, li nga xam ne jëf la ci lislaam, fi mu tàmbalee mooy julli. Waaw, leneen li ci des mooy kale bi mooy shahaadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Mënoo dugg ci lislaam, mënoo julli, mënoo aj, mënoo woor, mënoo jox asaka te waxoo loolu ba noppi bu muy dëgg ci yow. Bi loolu amee, mu ne kon loolu wa iqaamu salaa wa itaawu zaka wa hajjul bayt liman istataa ilayhi sabila. Zakat, iqaamu salaa wa itaawu zaka wa hajjul bayt liman istataa ilayhi sabila, muy juróomi ponk. Kon aj dugg ci loolu. Kon mu daal di nekk loo xam li ab ponk ngi fi boo xam ne bi mënuloo doon ab jullit te defuloo ko, bu fekkente ne in istataata. Waaw, man istataa ilayhi sabilan, ponk la boo xam ne bi dañ koy aj, suspendre ko tant que mënuloo ko, warul la. Mais bis boo ko waree nag ci suba gi, ngoon gi war na la. Soo amee possibilité ci ngoon gi, ci wàllu wér-gi-yaram, ci wàllu moyen, mën a daat war gi daat na ñëw waajib, aw jabul waajibaat fi saa si lay daat doon, day daat doon. Loolu la wuuteeg julli, loolu la wuuteeg zakat, loolu la wuuteeg woor. Lu ci nekk ñoom bu jotee da nga koy def, mais moom aj moom possibilité nga am ko, kattan nga am, kattan nga am, wér nga am, alal joo ko defee, maanaam ngay boole mu doog a nekk lu war ci yow. Kon nga gis ne bi nga xamee ne bi wa azin fi naasi dugg na, mbooleem ku di ku lislaam ñor commencé nga préparer pour jéem a indi ponk boobu boole, ndax sa lislaam mat. Waaw, lislaam nag bu ñu naan lislaam du mat tànk ajoo, day fekk ne booba da nga am possibilité defoo ko, waaye boo ko amut mën a li nga yor mat na, lislaam ju mat la. Loolu kon ñépp di jóg, mu nekk nag loo xam li àdduna sépp a ci nekkoon daal di jéem a aji, di jéem wuy wooteeb yàlla boobu subhaanahu wa taala, muy Asie, muy Afrique, muy fu ne ci àdduna bi, ñépp commencé yaatina min kulli fajjin amiqin. Loolu ñépp ñaa commencé di ko pratiquer, ñépp ku ne di jéem a dem Makka ngir wuy ji suñu borom.
Léegi loolu kon Sénégal ak Afrique laa wax, Afrique musulman duñ mën a toog des ci loolu. Kon loolu mooy dox ba ñu dugal ba dugal ñu ci maanaam sujet mawdon bi ñuy waxtaane tey. Waaw, parce que àdduna sépp mënuñu di yëngutu ci menn mbir, Sénégal toog des. Kon Sénégal itam faw mu am ñu fi nekk di xalaat pour ñoom itam dem Makka ni ñëpp mën a addaaw faridatal xaj wali talbiyati nidaai rabbi samawati wal ardi. Moo tax ci jamono jooju nañu commencé moo mën a aventure boobu, mën nañ ko wax loolu aventure la, ndax dem boo xam ne booy dem doo xam di nga ñëw waaye doo dellu si. Dem yu njëkk yi ci Makka, avion amul, bateau amul, ay karawaan la ñuy def. Am koo xam ne kii mooy nekk chefu karawaan bi, cheful maanaam raisul wala qaidul qaafila al qawaafil, qawaafilu xaj la daan doon, ñuy wari gëléem, ñenn ñi dañuy dox sax ba ñuy déggoo. Dëkk bu nekk am na fu ñuy débarquer ak fu ñuy embarquer, maanaam nga xam ne dañuy déggoo coordonné, mu doon mbooloo nangami téeméeri nit ñooy àndandoo, maanaam booba di dox jëm Makka. Booba kenn xalaatul dem Makka dellu siwaat ñu dañ lay tertu ci at mi, xel xalaatu ko sax. Nees koo xam ne dana ci am coon wi ay at, gis ci koo xam ne kii day dem ba ci yoon wi am ci doom, doom ju màgg ba mat a amub jëkkër, wala doom ju màgg moo ta am jabar, muy doog a ñibbisi wala mu far lang. Xam naa ci njaareem ku ñu wax Baye Ablaye Diagne, mi ngi nekkoon daaray Kaamil, amoon na doom ji ñuy wax Jee Makka. Jee Makka ci yoonu Makka la juddu, yi muy ñibbisi magum jëmm la. Da ngay dox di fanaan di yendu ngir gis leen digalu Yàlla sunu borom jaral. Sori na, jaar ci Niger ak risque yi ci am. Da ngay dox di doxit di gis ay squelette nit ñoo xam ne dañ leen ay leen lekk, dañ leen rey, yax ya des fa. Loolu da nga koy gis tam, te du tax nga découragé, du tax nga dellu gannaaw. Ngay xiif di mar, du tax nga dellu gannaaw. Boo demee ci désert bi fi ñu daan jaar Niger, jóge fii dem Soudan, Mali, Mali na wax Soudan bu njëkk, bu jógee fi jaar dem Mali, jóge fa dem Niger, topp désert boobu, lu ne mën naa xew ci yow, lu ne, lu ne, lu ne rek mën naa xew ci yow. Ndax da ngay dem ba da nga war a dox bëccëg, war a noppalu, te doo gis garab goo noppaloo, lépp di désert, jant bi na dang, nga xam ne xottu butéel sax mën na koo seyal. Nga war ci dox nag ba jant bi sowaat, nga doog a egg. Moo tax ñu baree bari dañuy dee ci yoon wi, ñu baree bari dañuy lompañ, ñu baree bari lu ne dal leen ci dal risque yu bari. Point de chute bi nag, fi ngeen nuqtatul iltiqa, moo doon Égypte. Fa la ñuy dajaloo. Boo dee nag daal di préparer nag, ñëpp daal di préparer. Ku xas ba egg Égypte moom day mel ni mën a egg nga Makka. Foofu la ñuy préparer, bu ko defee pour dem nag mën a jëm Madina Munawwara. Ne foofa toog fa lu mat, da nga gis koo xam ne def Madina lu mat at bu eggee wala ay weer, aj doog a ñëw. Ndax bu muy départ aj doy doog a jàll, ba muy egg foofu daanaka aj gi day doog a jàll, waaye moom bu eggee foofu rek kontaan na. Bu ko defee foofu nag la ñuy jógee, te loolu mi ngi nekk ay 1800, 1800, loolu yàgg na. Boobu indépendance waxuñ waxi indépendance, dara xewul. Boobu mi ngi booba kenn waxul waxi Sénégal di am sax kii. Booba Afrique yëpp maanaam Sénégal, maanaam benn l'AOF lañ koy tuddee, l'AOF, l'AOF lañ tuddee loolu. Nga xam ne délégué yi doon jóge fii, ñi daan ñi njëkk a samp fii pour ñu dem jiite nit ñi Màkka, délégué de l'AOF la ñu tudde woon, délégué de l'AOF, maanaam Afrique occidentale. Waaw, l'AOF mooy li nga xam ne France d'outre-mer, li France jiite jëli woon lépp coloniser ko, dëkk yooyu moom lañu daan wax na l'AOF, Afrique occidentale.
Maanaam benn atte lañ yoroon, ñoo France d'outre-mer ñoo yemoon atte. Moo tax ñooñu gox bu nekk day am délégué. Délégué yooyu nag booba délégué lañ tudd, délégué. Délégué nga xam ne Maroc, Afrique du Nord da koy am, Afrique noire am ko, feneen ak feneen am ko, ñu ànd ñoo ñëpp nag dem, ñu nekk ay délégué. Kenn yoruñu statut officiel, ay délégué leen doon tuddee. Waaw, boobu jamono yooyu Arabie Saoudite gi nekkoon na koo xam ne kii mi ngi sukkandiku ci aj. Mamlaka Arabie Saoudite booba réew moom moo xam ne mi amul dara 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 dara, peuple bi sonn sonn, ñu tumuranke ba ñuy yàkkamti aj ñëw ba aj ñëwaat. Nga xam ne Sénégal da nga daan gis ku jóge fi Sénégal, li Sénégal di ñàkk ñàkk, bu demee lim yor da ciy dindi di jox saoudien yi di leen sarax. Sénégal yi li ñu daan ñàkk ñàkk, ñi ci am dara suñ demee dañuy sarax saoudien yi. Gouvernement égyptien moom moo taxaw taxawaay mawqif insaan yi boo xam ne bii jamono yooyu kenn mës koo gis. Maanaam daañ da koo bañoon ba def ay sàq Arabie Saoudite di ñëw leen distribuer ay dund. Waaw, nga xam ne ñàkk gu Arabie Saoudite ñàkk, ñàkk gu metti moo tax gouvernement saoudien daan def ay sa gouvernement égyptien daan def ay sàq ci biir Arabie Saoudite, di fa def ay dund di ko séddale maanaam saoudien yi. Booba pétrole amul, waxuñu wax, gisaguñu, trouvé guñ sax luy niroog pétrole. Vers les années 1940, 40 quelque ci lañ commencé extraire pétrole muy génn ci jamonoy roi Abdel Aziz. Waaw, mais boobu bareegul. Ci jamonoy Faysal la commencé bari, ba jamonoy Xaalid, ba ci temps Fahd ci la li ñuy wax boom pétrole, boom pétrolier ci la doog am, ñu commencé construire pont yi, commencé construire. Mais jamono yii may wax nii, Arabie Saoudite mi ngi nekkoon min afqari duwal fil alam, di sukkandiku ci ndimbalu Égypte. Moo tax égyptiens yi bi àdduna warange ko ñu fay jànge, ñooy jàngale foofu saoudiens yi di leen teg yu ñël ma te teg. Léeg-léeg nga dégg égyptien bu wax fàttali loolu. Boo xoolee bi fi Sadat demee signé ji Israël, dem Israël dem signé Camp David, bi ko Arabie Saoudite daggee relation, ni mu leen tudde woon, sëñ Sawan mi xam na dara, haawulaayil aqzam leen tuddee, maanaam pygmées yi. Nee na ñooñu duñ tekkiwuñ dara, barki dem lañ leen yoroon fii, ñu nekk fii di bajantu ci kaw nit ñi ngir pétrole. Haawulaayil aqzam, aqzam mooy pygmée ñi toll nit ñu toll nii. Waaw, nag tubaab di pygmée, ndax lañ leen defaloon démb lañ doon fàttaliku. Kon Sénégal mën loon a nekk taxaw rek nekk maktuuful aydi ci xarakaat yooyu nga xam ne moo am di dem Arabie Saoudite, muy ay xawaafil, muy lu ñuy organiser ñuy dem Makka. Mënutoon a toog. Moo taxoon ñoom it ñu ngi doon def seeni muxaawalaat, seeni jéem, seeni aventure, di jóg di jéem a dem foofu, daan ci ñooñu di dem. Dégg nga, moo tax coono bu ne naan daj, comme ni ma ko waxee léegi rek, maanaa ne am na ñuy dee, am na ñuy des ci yoon wi, am na ñoo xam ne buñ tukkee bala ñoo dellu si danañ def lu mat at, dañ at sax ëpp na ko, ay nangami at, 10 at, 20 at léeg-léeg gis ko def doog a dellu siwaat ci réew moom jóge woon, ba ñëpp fàtte ne demoon na, ñëpp fàtte ne demoon na, ñu jàpp ne maanaam moom dafa faatu ci yoon wala déet. Waaw, loolu bu ko dee Sénégal, ñoom Sénégal comme li ñu wax, bi nga xamee Sénégal jóg na ñuy dem, boo xoolee Sénégal bi mu jóg, bi mu commencé yebal ay nit, maanaam mi ngi tàmbali ci ku ñu wax El Hadji Mansour Sy. El Hadji Mansour doomi El Hadji Malick, waxuma El Hadji Mansour borom daara ji, El Hadji Mansour, sëñ Mansour borom, maanaam doomu El Hadji Malick. 1944 moo njëkk a nekk chef de délégation, maanaam nga xam ne boobu du ab structure bu taxaw, maanaam ab commissariat wala dara mission, déedéet. Dañuy dem rek, bu ñuy dem ba dem jot rek, ñu xool ñiy dem kan moo ci gën nekk ab personnalité religieuse, maanaam shaxsiya diiniya, ñaa di koy jël délégué ko mu jiite, mu convoyé mbooloo mi. Loolu rek la woon, maanaam du titre honorifique la, maanaam nga xam ne loolu rek la. Ma ki njëkk ci loolu, maanaam ci boobu ñu ngi ci régime l'AOF, Afrique occidentale française, nga ne France njilif booba administration coloniale, ñoom ñooy désigné kooku. Désignation rek la, du woon leneen, du nomination, du fal, du dara, désignation la, maanaam pour nga jiite mbooloo moomu en tant que maanaam koo xam ne kii maanaam nekk nga di kilifa ak diine. Kon sëñ Mansour moomu, moom doomi Alaaji Malick Si, moo njëkk a def loolu. Dégg nga, ka ca des mooy Alaaji Amadou Lamine Diène di 1945. 1945 ci la Alaaji Amadou Lamine Diène nekk moom itam chef délégation bi, maanaam chef religieux bi nga xam ne moom lañ doftal mu guidé leen daal. Bu ñu demee mu jàpp leen ci ni ñuy tawaafee ci yu baree bari. Bon, loolu dong la woon daal. Ka ca tegu di Alaaji Mokhtar Gueye, moom mi nga xam ne mooy président association des pèlerins musulmans ci Sénégal, ci l'AOF. Waaw, ci l'AOF. Ka ca tegu di Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh, mi ngi dem 1949, moo jiite kii boobu, moo jiite 1949, moom moo jiite, moom mook sëñ Cheikh ñoo bokk, sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñoo bokk année bu ñu demee. Mais moom dafa dem ci bateau bi, ci la commencé di am bateau. Waaw, moom dafa dem ci bateau. Ah, moom bi Sénégal commencé boobu bateau li yëpp bateau la moo. Mais jamono ji muy dem nag, sëñ Abdou Aziz dem boobu avion am na yuy dem Makka, nga xam ne dañ jaar Air France. Sëñ Cheikh li tax àndul ak sëñ Abdou Aziz, moom ci Air France la dem, jaari France dem ci avion, maanaam 1949. Thierno Seydou Nourou Tall mi ngi dem 1952, moom itam en tant que chef délégation rek, ma mën a chef religieux jiite. Ñu ne kaay yaa fi nekk rek, comme yaa fi nekk tane fi, kaay jiite mbooloo mi. Waaw, boo ñëwee jeex na. Ka ca tegu mooy Cheikh Ibrahima Dias, Ibrahima Niass. Ibrahima Niass mi ngi nekk 1954, gannaaw sëñ Abdou Aziz Dabakh, gannaaw Seydou Nourou Tall. Cheikh Ibrahima Niass mi ngi nekk 1954, benn yoon la jiite. Boo xoolee ñëpp mën a benn yoon lañ dem, demaatuñu, maanaam parce que dañ doon aji seen aj normal, dañ doon aji rek, ñu ne ah yow kër gannaaw sëñ bi yaa ngi aji, nañ la booleeg mbooloo mi aji, nga yóbbaale, nga couvrir leen daal, maanaam boo demee nga yiiraale leen daal. Loolu lañ demee woon. Léegi Mass Joxaane mi nga xam ne ci époque boobu moo nekkoon directeur u rajo Sénégal. Booba Sénégal amagul, kenn du wax RTS, boobu directeur rajo Sénégal la, ndax booba Sénégal rajo la am, amul télévision. 1963 Mass Joxaane moo njëkk a nekk commissaire général, ñu nommé ko par décret. Décret bi nommé commissaire général, ñu di ko tudde commissaire général Alaaji Mass Joxaane mi nga xam ne moo nekkoon ci jamono jooju directeur u rajo national bu Sénégal, moo njëkk a nekk commissaire général. Donc kon li nga ciy déggee mooy ñi jàll ñëpp ay dañ leen a jiite, ñu def chef délégation rek, waaye kenn nekku ci woon ab titre honorifique, kenn nekku ci woon loo xam ne état dala ko def wala dara samp la. Kon boo xoolee itam 1963, parce que boobu am nañ indépendance. Loolu da nga ci dégg ne ci bi ñu amee indépendance lañ commencé tàmbali di organiser. Waaw, 1963 Mass Joxaane bi ñu koy nommé booba 1960 la ñu am indépendance. Kon 1961, 62, 63 ci la décret bi njëkk am, ci lañ organiser commission d'encadrement pour le pèlerinage, maanaam Alaaji Mass Joxaane ñu nommé ko maanaam ci par décret présidentiel. Ki ci tegu mooy Ousmane Madiagne Sow, kooku mi ngi jël 1966, benn yoon la jiitu la dem moom. Ka ca tegu ñu Amadou Babacar Sarr, ancien ministre, 1967 ba 1968, 67, 68, ñaar yoon. Ka ca tegu mooy Lamine Lo. Lamine Lo yàgg na lool nekk gouverneur u Diourbel, gouverneur u Diourbel, Louga la dëkkoon. Moom nekk na commissaire 1960, 1969 ba 1970. Donc maa jiite na commissariat bi 3 at.
Adi Ly jiite na ko 1971, moom sa benn at la jiite commissariat bi. Ki ci des mooy Thierno Birahim Ndaw, ñu tuddee maam Thierno mi, moom itam nekkoon na préfet Diourbel, nekkoon na gouverneur Saint-Louis, nekkoon na gouverneur Dakar. Moom itam jiite na ko 1972 ba 1972 la ko jiite, maanaam benn at. Ka ca tegu mooy El Hadji Moustapha Cissé. Kooku moom la ñu foofu la ñu bari xamee la maanaa affaire commissariat. Waaw, ci ñu bari ci la ñuy fàttalikoo, mais ñi jiitu ñii may wax nii, ñu bari Sénégal 90% xamuñu ne ñii mas nañoo jiite ak aj. Maanaam El Hadji Moustapha Cissé mi mooy ki nga xam ne kii moom mooy ki nga xam ne kii ñu baree bari ci lañ commencé xam jàpp ci histoire pèlerinage Sénégal. Moom mi ngi ko yoree 1978, 73 ba 84, yàgg na ci 73 ba 84. Ba mu ci jógee, ku ñuy wax Alaaji Rawaan Mbay remplacé ko. Rawaan Mbay moom nag moo ci gën a yàgg ñëpp. Moom 85 la ko, 1985 la ko jël ba 2001. Waaw, 85 ba 2001, loolu ñaata at la? Ah, 15 at. Waaw, moom mooy ki ci gën a yàgg moom, li mu ko yor kenn yoru ko ko. Boobu loolu it li ko waraloon mooy gouvernement PS bokkul ak gouvernement yi ñëw après. Gouvernement PS dafa nekkoon ñoo xam ne ñii dafa bari homme d'état. Ñaareel bayit booba moom liñ ko jox booba presse bi amul. Li nga xam ne mooy joué léegi di yàq aj, nga ne commissaire bu jóg rek ñu lakkal la huit, maanaam fas yéene loo def ñu yàq ko. Boobu amul, réseaux sociaux yi amul, rajo amul, RTS am, te RTS en faveur de la mission d'encadrement, maanaam lu baax lay génne, suñu amee njuumte mu denc ko fële, du ko génne. Loolu moo tax Rawaan Mbay ak Moustapha Cissé amuñu woon problème. Rawaan Mbay ak Moustapha Cissé amuñu woon problème parce que benn rajo bu fay nekk di leen yàqal, benn rajo moo am ci aj yépp, mooy RTS. Te RTS li ñu bëgg lay def, moo gën a participer ci aj gi ci sax commissaire bi, maanaam dara lu yàq du ko nangu. Waaw, bu commissaire bi boo gisee ujaaj yi sax am ku leen ñuy wax naan ujaaj yi naan dañoo def nii, dañoo xiif ne, maanaam loola dañ koy dagg. Suñu interdit woon benn ujaaj ci Makka, man waaw ñun de sonn nañ, dañoo xiif, dañoo nangam, bu ñuy génn loolu Sénégal duñ génn loolu, ñu koy dagg complètement. Loolu moo tax maanaam ñooñu dañoo nekkoon ci jàmm, bokkuñu ak ñi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw bi, ay Thierno Diakhaté ak keneen ak keneen, nga xam ne boo nee tisooli rek ñu daal di koy jël, dégg nga, daal di dem daal ne commissaire ba nee na nangam ak ki nangam, ñu ngi naa Samba de Gor Ndiaye. Man dem nañ ba ne ma fi benn jigéen ma doon waxal, ma ñëw ci benn bés, ma ñëw benn bés ci fi ñuy wax Sandaga, bâtiment bi ñuy wax Sandaga, may def visite. Ndaw si daal di jóg rek daal di na ma commissaire daa ñëw ba nga xam ne loram yi mi ngi dal sama tuñ yi. Waaw, suñu lamp yi dafa kii, suñu douche yi dafa nangam, suñu nangam ak ki nangam. Nga daa mel ni moom man la doon seet. Ñu ne ko maa ngi nii rek mu tëb. Gaa yi ma àndal nga xam ne ñoom laa àndal, ñu may ànd ak man sama kii bëgg na ko bëgg a xëcc ko, may non, bu leen xëcc, bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko mu wax librement, li muy wax am na ci droit. Mu wax a wax ba noppi, ma ne ko, ma woo ki nga xam ne moo responsable bâtiment boobu, ma ne ko diw, mu naa, ma ne ko àndal moom léegi nga seet répertorier mbooleem lu fi am problème, mën naa nga daal di ñëw ñu jëndi ko defar ko léegi sax. Mu xaw a rus. Ma toog Sénégal dégg ñu ne commissaire Thierno Ibrahima Diakhaté daa am jigéen ju ko pes. Xam nga loolu xam nga maanaam yàq mënu ko weesu. Daa am jigéen ju ko pes. Waaye su ma tontoo ci loolu ci biir aj gi, damay jox wax ji maanaa, mu koy jox maanaa. Danañ ko, bu ñu xamee ne rek tontu naa ci presse bi, dañ daal di ko jëlaat, daal di koy joxaat beneen ampleur.
Ma neexuma, waaye dama ko bàyyi noonu rek, nekk ci aj gi. Ba ku may Sophie Madibo woo ma, moo nekk RFI, woo ma ne ma dégg naa ujaay Sénégal dañoo confisquer seeni passeport. Gis nga nii aj ñi mu baree ay kalang-kalang, parce que te it boole ci li ma wax nii mooy mujjee gouvernement PS booba, gouvernement la boo xam ne bii maanaam dafa du ñu gaaw a jox ay nit responsabilité daal di nekk di ci amu yoon, dañ koy bàyyi mu exercer ko. Bokkul ak gouvernement Ablaye Wade. Ablaye Wade bu ñëwee def na ay réforme, def na lu bari, mais dafa bari ñuy jouer ci biir, waxtu bu nekk ñu ngi lay takkali pot. Waaw, dafa bari, dafa bari. PS dañoo étaayé, dañoo étaayé, dañoo étaayé des hommes d'État. Waaw, léegi ma toog Sophie Mado, ma ne ko gis nga kii ñuy def amalgame yi ñuy def, mu ne dañoo nangu da waa ji logeur bi dafa confisqué, da ki yor avion yi dafa confisqué passeport avion yi ndax dañ koo xaw ma joxagul dang ma kam. Ma ne ko ki yor passeport, ki yor ki transporté avion yi muy Mazine, kooku du gis passeport pèlerin. Passeport pèlerin buy embarqué ci Dakar moo koy yore, police frontière u Dakar defal ko ci cachet, mu yoraat passeport def ko ci nafam. Bu ko defee ci nafam, bu demee aéroport ca Madina, foofu lay wàcc, ñu récupérer ko. Gouvernement Sénégal, mission bi ñoo koy récupérer, jox ko, dem jox ko lajnatul Ifriqiya, ñi nga xam ne ñooy yor passeport yi, ñu dajale ko. Kañ lañ gisaat passeport bi? Bis boo xam ne ñi ngi jóge Madina di dem Makka, bus wala car bi mu dugg ci la ñu koy boole def ko ci ëmb, jox ko benn convoyeur. Convoyeur boobu bu demee mooy dem ci mutaf bi nekk Makka, déposé ko, maanaam ñu teg ko foofu ba jour ba pèlerin bi def aj Makkam bay war a dellu ka bay war a dellu, bay war a dem Sénégal, war a départ jëm aéroport, ci la ñu koy joxaat passeport, lay gisaat passeport. Kon transporteur yoonam nekkul ci passeport. Ñu diffuser boobu information, fausse information ci àdduna bépp mën a mais dañoo téye. Ma toog ba mu yàgg, Observateur, rédacteur en chef bu Observateur woo ma, fekk ñoom bis ba ñuy bind ci man loo xam dara du ci dëgg. Ma am occasion ma wax ko li ma wax Sophie Madibo ba pare, waaye ma ne ko dafa mel ni rek, ma ne ko ki nga xam ne kii mooy ujaaj bi, gouvernement saoudien teg na ko foo xam ne fii amul benn saoudien bu ko ñemee fonto. Bañ nañ ko ba duyoofu rahman lañ leen tudde, les hôtes de Dieu. Kenn ñemewu leen tudd. Boo bëggee am problème ci Arabie saoudite te di saoudien, fontol ab ujaaj. Ma ne leen ab transporteur avion lu yoonam ci passeport pèlerin? Ma ne ko waaye nag dafa mel ni rek, ah, doon nañ fi wax naan dégg naa ca gannaaw ñaan ab am benn jigéen bu ma pes. Mu ne ma ne ko man jigéen jamay pes, yaayam ji ko war a jur sax juddagul. Xam nga tontu naa, waaye dama ko dugal ci biir wax rek. Loolu dañ ko bind ci journaux yi Sénégal mu daj fépp, ñun ñu naan commissaire bi nee na mën naa ca jigéen ji yaayam ji ko jur. Waaye loolu dañ ko liir bàyyi ko, ndax communication dafa amu yoon. Su fekkoon damaa jóg bañ waxee loolu mu jóg tontu ci non non, man est-ce que jigéen dana ma pes nanga ma kanam, non, day daal di am problème. Moo tax ñi nga xam ne ñoo jiitu woon, ma ne période bi Alhaji Rawane Mbaye, Alhaji Moustapha Cissé, ñoom seen période li ko caractérisé mooy stabilité. Kenn duggul ci seeni mbir. Rawane Mbaye kenn du ñëw ne ko nangam, ndax ñoom président la ñu amal affaire directe, ay ministre affaires étrangères, maanaam ci seen suuf lañ nekk, mais nekkuñu ñu am ci ñoom poigne. Bi nga xam ne dañoo dem ba nga xam ne ministère bi day bëgg a jël sax mbindaanam teg ko ci kaw commissaire bi, woo baane la ñu am ak problème ku mel ni Thierno Diakhaté. Waaw, waxuma la di la jaxase, mais ministère bi jëppam, ndax léegi fexe nañ ba détaché la ci président, nañu amee woon ñoom direct ci président. Léegi yow ministère bi moo fexe ba Coiffé la lépp mën a loolu ba mu def ba loolu amee, le problème commencé am. Nga gis difficulté yi nga xam ne moom la commencé am. Nga gis ne affaire aj, waaw, ki nga xam ne ki moo topp ci Cheikh El Hadj Rawane Mbaye mooy Cheikh Tidiane Sy. Cheikh Tidiane Sy Ndiassane la dëkk, mooy kii kon la dëkk ca kii Ñaseen la dëkk, mooy rakku kii imam boobu nekkoon fii mi gaañu, ñoom ñu tëti imam xamoon na ti Cissé. Waaw, mooy Cheikh Tidiane Cissé. Cheikh Tidiane Cissé laa wax, Cheikh Tidiane Cissé. Cheikh Tidiane Cissé mooy rakku imam Assane Cissé, mooy rakku Assane Cissé. Waaw, moo ko remplacé. Dafa am mooy imaamu jàkk ji sax fii ne imaamu ratib jàkk ji. Kooku benn at la def. Ki ca tegu mooy Alaaji Moustapha Guèye, ànd ak Thierno Ibrahima Diakhaté, ma nekk adjoint. Ñu bokk ñu nommé pour la première fois ci commissariat, ñu nommé un commissaire général, nommé commissaire général adjoint. Un commissaire général am na bu ko njëkk ñu Lamine Niang, dañoo def adjoint au commissaire rek. Xam nga adjoint au commissaire, ab préfet sax mën na ko wutal arrêté ñu gën ko, wala ministre des affaires étrangères wala directeur de cabinet. Mais bu ñu nee commissaire général adjoint, loolu mooy décret présidentiel moo koy nommé. Te it day am ay prérogatives yoo xam ni décret bi moo koy jox ci wetu commissaire général. Ni mel moo di bu ñu nee directeur adjoint wala adjoint au directeur, bokkul ak directeur général adjoint. Directeur général adjoint am nay attribution yoo xam ni directeur général bi mënu ci dara. Benn ñu ne directeur général adjoint chargé de l'administration financière, directeur général adjoint nangam nangam, loolee ñaa mën nañ ko chargé. Non, décret, parce que décret ko nommé. Moo tax man ak Moustapha Guèye ci suñu njàlbéen, ci suñu nekk bi ñu nekkee ci la premier commissaire général bu ñu nommé commissaire général adjoint. Bi loolu amee moo tax ñu doon collaborer. Jamono yooyu waxuñu ne nekk nañ commissaire général de, mais aj gi bari na lool loo xam ni gàllankoor yoo xam ni gannaaw bi Yàlla wee suñ jëmm ji moo tax mën a amul ci biir diir bi ñu nekkee ak Moustapha Guèye. Bi nga xamee ne bi Moustapha Guèye 2005 ba 2007, 2004 ba 2005 ba 2007, 2004 ba 2008, 2008 Thierno Diakhaté, Thierno Ibrahima Diakhaté, ñu jël ko mu nekk commissaire général. Ah waaw, Cheikh Tidiane Cissé, Thierno Ka moo ci tegu. Ah, dama ko waxul. Thierno Ka mi ngi nekk 2003 ba 2004. Thierno Ka lan remplacé maa ngi Moustapha Guèye. Thierno Ka de 2003 à 2004 moom moo nekk foofu commissaire. 2 at la def, ñu wàcc ko. Moustapha Guèye ñëw ak man. Moustapha Guèye nekk ak man 2004 ba 2007 ba 2008. Bon, ma Thierno Diakhaté jël nekk commissaire général 2009, 2008 ba 2012 ba 2009, muy 2 at, 2 at plus 4 ans yoo xam ne da nga nekk commissaire adjoint. Ka ca topp di Mansour Diop, 2010 ba 2012. Ka ca topp di général Amadou Tidiane Dia, 2013 ñu jëlee ko fi. Waaw, loolu am na ku ma bàyyi ku ñuy wax Ousmane Ndiaye Thiass. Ousmane Ndiaye Thiass kooku ci 1960 lañ ko jëloon comme délégué du Sénégal. Ñooñu délégué du Sénégal leen tuddee. Duñ tudd ko, duñ tudd chef délégation, duñ tudd chef de mission, duñ tudd délégué du Sénégal ci l'AOF, ci délégué du Sénégal mooy parce que boo 60 dugg na ba ñu am indépendance. Waaw, Ousmane Ndiaye Thiass moo njëkk a bi ñu defee mission d'encadrement, commencé guñ nommé, commencé guñ def maanaam li ñuy wax nommé par décret présidentiel pour un commissaire général. Mais at moomu muy 1962 Moom moo jiite bi commission bi. Waaw, avant Mass Joxaane di ñëw, Mass Joxaane nag, comme ni ma ko waxee léegi, ci lañ nommé un commissaire général. Kon lii mooy li nga xam ni fi la ajuk Sénégal tàmbalee woon ci 1800, di dem ay xawaafil, ay karawaan, di dem, di dem, dem ba Yàlla dogal ñu egg ba egg fii, ba Yàlla dogal ñu dem bay ami avion. Ca jamono yooyu boo ko xoolee, ay léeg-léeg am na ci aj yoo xam ne ñiy dem Makka yépp, ay léeg-léeg mu nekk ay 10 personnes, léeg mu nekk ay 17 personnes, léeg mu nekk ay 25. Nga ne ci weer année 60 ci lañ commencé am ay 1000 ak ci lañ ko 100 nangam, 200, 300 nangam yooyu. Waaw, lu jiitu loolu daanaka loolu sax du woon mission dara, parce que ñooñu daanaka mënoon nañoo toog ji da di gérer mission bi. Mais ñun suñu jamono ma nga Moussa Gueye ñu doon yóbbu juróom benn nit, 6000 nit yu tegal. Natiiru aj nag li mu wuute ak laneen mooy ponk boo xam ne bi dafa laaj déplacement. Doo ko defee ci dëkk bi nga dëkk, ci dëkkub jàmbur nga koy defee ji. Muy aj. Aj kenn du ko defee ci dëkk bi nga dëkk, Makkatal Mukarrama rek nga ko mën a defe. Te Makkatal Mukarrama sa digg ak moom nangami junniy kilomètre la. Soo demee ci biir aj gi di nga yóbbu koo xam ne kii toilette ci boppam bu ñu karale mosu koo gis. Di nga ànd ak koo xam ne kii mosul dem Dakar. Di nga ànd ak koo xam ne kii xamul luy aéroport, mosul gis avion. Nga bëgg koo yóbbu dëkk ak dëkk, nga bëgg boo demee war ko encadrer. Bu toogee fii ñetti fan nga war ko faa jël yóbbu ko ci beneen dëkk. Mu jógee fii dem ba débarqué. Am na jamono yoo xam ne Jidda la ñuy wàcc, wàccu Madina gi barki démb dong la. Bu nit ñi mësaan jóge fii, fi ñuy débarqué ujaaj yépp mooy Jidda. Suñ demee Jidda wala ñuy wàcc, bu ñu ko wàccee daal di bus yaa ngi taxaw. Jamono yooyu wute nag jamono yi trop. Ku dem Màkk, nit ku dem Màkk temps yi mënoo am éloquence, mën a fasaaxa ba yow nga nettali, nga di ko nettali na Màkka meloon jamono yooyu, na dem Màkka mette woon jamono yooyu. Nit mënu koo am fasaaxa di ko nettali, ndax munaa gi tey nga xam ne boo demee dañ ko gouvernement saoudien bi daf koo defar ba mu tàlli, mu am ay goudron, am ay néeg, ñu climatiser ko, def ci ay tente yoo xam ne anti flamme la. Fi ñu toll ni tente yi nga gis Makka ak Madina, ma ji Muna, maanaam safara du ko lakk. Loolu amul genn aj go masaan jàll goo xam ne gi safara du lakk Muna, lakk yu garaaw a garaaw yoo xam ni la fay lakk ci alal ak nit ak ma defee dalee muy lakk rey ay nit, musul am nga aj gu jàll te loolu amul kenn, ndax tàngoor wu raw wi nu nekk tey, 45 degrés sous l'ombre, des fois muy jub sax 50, nga bëgg cee nekk, ñu war a taal gaz yi, war a taal gaz yi explosé fu nañu taal. Ñaareel ba dina gis ko booba urmbal diril yi, diril la ñuy jël, fii la ñuy toog, nit ñëpp toog fi, ñu def as ndiril fee, ñeenti bant samp ko wërale ko. Léeg-léeg gis mu kàllaf moo xam ne mi day dem ba jub diril boobu bëgg a suturlu, amut fu ñu ne butu, ay xeer la, munaa ay xeer la, lépp ay xeer la. Maanaam da nga tëdd sa wet gi jóg na le, wet gi wàcc nii, geen gi jóg, maanaam ci ay xeer, ay xeer rek ngay tëdd. Amul ventilateur, ay groupe mooy am. Groupe yi liñ leen den utiliser mooy leeral bu guddee, bu jant bi soo. Mais kenn xalaatul maanaam groupe yi taal ay ventilateur, installation ventilateur kenn xalaatu ko boobu ci Muna, kenn Xalaatu ko. Aj dafa évoluer, évolution boo xam ne kenn du gis sax ci at yi. Nga ne da ngay ñëw rek, matelas yi ngay indi itam matelas yu ñàkk solo la yoo xam ni da ngay ñëw rek fexe ba xaj-xajal fenn. Maanaam buñ fexee ba baas daal, baas comme baas yi ngénte yi ñuy def ci mbedd yi, buñ fexee ba baas loolu, yow mu ngi toog, di nga toog ci bëccëg bi lépp diw naaj, doo xam fooy nekk. Ci condition yi la doon aje. Kaar yi nga xam ne mooy jëli nit ñi Makka, Jidda, di leen transporter jëma leen Madina, kaar yooyu kaar yu ñuy yu ñàng lañ yoo xam ne kenn mësul gis maanaam nu mu mel ci naqari ak ñàkk, amul ay ventilateur, amul dara, ci ngay nekk mbooloo mu dul jeex. Boo xamee ne bi départ nañ Muna, Makka jëm Muna, war a def ci yoon wi daanaka lu mat 8 heures de temps, 10 heures de temps yoo xam ni ci oto boo xam ne bi la ca nekk ci tàngoor kenn mënu lu ko wax ci àdduna. Nga nekk ci biir war a wuti Muna, booy gee Muna ñu ne nañu daal di préparer daal di dem Arafat ngir léegi a dem Arafat jot na. Fekk yaa ngi jóge Makka, fanaan ci yoon wi daanaka egg si fajar, maanaam a daf ila Arafat, Arafat la mën a jot, nga daal di bëgg a dem, amul sax noppalu, amul fekk. Moyens yi nga xam ne am na léegi, nga xam ne ay oto yu climatisé, ay frigo, ay oto frigo, nga naan lépp la ñu indi, fruit beeg lépp, yàpp beeg gâteau yeeg lépp muy jaay Muna ak Arafat. Boobu loolu amul. Booba pour nga gis loo lekk rek problème, bëgg a yor sa xaalis bëgg a jënd loo lekk problème. Loolu yàggul dara. Gis yor sa xaalis bu dee bu ñëwee 3 jours yi ñuy def Muna, am na ci ñoo xam dañuy dem ca fa ñu reyee xar ya, fa ñuy reyee xar ya dañ koy fexe ba xam ko, dem wuti fa yàpp ñëw di ko togglu, wala jigéeni Sénégal yu muus yi dem wuti yàpp foofa ñëw di ko togglu, ñëw di ko togg, di ko jaay lu cher bu jaaj, fexe ba saaf ko ci diw rek ñëw di ko jaay lu cher a cher ci bu jaaj. Loolu mooy li nga xam ne nii mooy li nga xam ni boo ko xoolee ma même Makka ak ma Makka al Mukarram, Makkatal Makka al Mukarram, ah ojaaj yi, xam nga extension bi nga xam ne moo am booba, boo jógee tawaaful ifaada pour tawaaful qudum ak tawaaful ifaada pour nga def ko problème, ndax extension bi ñu def yaatal kaaba gi ci jamonoy Fahd. Tey boo xoolee tey fi ñu toll ku demuloon Màkka ci jamono lu jiitu Fahd doo mën a xam mukk li nga xam ne moo am foofu ci soppi ko. Tey Muna boo fa demee foo dugg dañ ko climatiser, climatisation centrale. Problème bi ngay am kay mooy mu sedd ba mu ëpp yow, maanaam pour sedd gi bu mu ëpp yow nga wàññi ko. Bu fekkee bëggoo ku am sedd, ku am sedd nga da ngay am problème. Amul fenn fuñ climatisé wul ci Muna. Ay mille, ay junni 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 milliards yi dollars lañ ci def maanaam pour am loolu. Dagg montagne yi def ko mu tàlli, ñu def ay goudron, def ay lampe. Mais problème bi mooy mbooloo mi bari na, mbooloo mi bari na, bari goo xam ne ji police saoudien, police saoudienne pour mu contenir ko de xaw a jafe jafe coom. Moo tax aj di metti, parce que aj li ko wute jaamu yàlla yépp mooy jaamu yàlla goo xam ne gi dafay laaj ay déplacement te mboolooy déplacé. Maanaam boo fe mbaax fi ne julli, ñee ngay julli fee, ñee di julli fee, ñee di julli fee, mais aj dafay laaj ay déplacement, te déplacement yooyu muy def lu ci nekk maanaam mbooloo mee ko war a defandoo. Looloo tax aj métti. Bu ñu nee tey yow mu tarwiya, ñun daana man daanaa xëy, daanaa taxaw 9 heures, 10 heures ci guddi ba 10 ba 9 heures ci suba, mun ma chargé camion yi pour ñu dem Muna yow mu tarwiya. Bu ñu demee yow mu tarwiya, bu ñu nee ñun ba commissaire bi doog a dugg otoom, nga ne bu ñu demee ci guddi gi man damay dem tëdd 9 heures, ma dem tëdd 10 heures, 10 heures, 11 heures, Ma doog a jël sama oto dem départ. Sooy gee di nga war a dajale ujaaj yi, war leen a orienté, war leen a dénk, war a nes tuuti mën naa ñu ne war dañoo war a taal oto yi pour dem Arafat, parce que sinon buñ boo xaaree ba heure bi jot rek, ujaaj yi duñ dem. Nga war a demaat ci loolu. Ñu war a def ci àll bi lu mat nangami nangami waxtu. Te booba organisation commissariat bi dafa des, des na lool. Waaw, commissariat bi organisé nañ ko, mais dafa des, dafa des lool. Wax naa ne ci suñ jamono man ak Moustapha Guèye, parce que Rawaan Mbay moom bu mu saan ñëw dañ daan nommé décret, da nga daan toog dégg ñaan nommé guñ commissaire bi de. Mais xool nga léegi kenn waxatul loolu, parce que léegi mission permanente la. Léegi kon dootu nommé di yeesal ak nomination commissaire. Ñoom 3 mois lañ daan nommé, na un mois avant, un mois pendant, un mois après. Waaw, maanaam weer woo xam ne bi dañ la koy nommé nga préparé, weer woo xam ne da ngay ci yaa ngi ci biir liggéeyu amalu xaj, weer woo xam ne boo ñëwee dana permettre nga def sa rapport. Maanaam décret bi jeex, ñu toogaat ba déwén bu aj jubee, président war a nommer beneen nit décret. Loolu moo wuuteeg li ñu nekk jamono commissariat bi nekk tey nag moom, gannaaw bi Yàlla wéyee, ñoom ñoo ci gën a baax situation. Te loolu ñun ñi ñoo ko kaas, te dañoo jékki-jékki wooñu commissaire Moustapha Guèye, commissaire Mansour Diop, commissaire Thierno Diakhaté ak Bamar, ñu def ne dañoo bëgg a def benn réunion de réflexion ci pèlerinage, pour que pèlerinage bi ñu xam ñu gën ko améliorer. Man bokk naa ci li nga xam ne keroog am bind naa ko, mën naa wax ne ci commissariat bi fi nekk ni muy doxee nii génnut li nga xam ne bindoon naa ko keroog. Waaw, bindoon naa ko mën a ngir ñu améliorer commissariat bi. Bokk na ci organisation situation commissaire yi ñu gën koo régler, commissaire bi ñu jox ko gëdd, commissaire ñu bàyyi ko mu pratiquer li nga xam ne moom war a pratiquer, te affaire étrangère war a génn ci moom, bañ ko nekk di ko bundu xataal. Man bi ma nekkee commissaire ci la rendre compte ne gouvernement Sénégal sax xamul kañ la ñuy arrêté rectification signature du contrat yi. Gouvernement Sénégal la woon, y compris personnalité yëpp la, kenn ku ci xam rectification maanaam kañ la ñu war a rectifier, parce que boo demee di def contrat di signer, da nga am ki ngay signer ne ko damaa bëgg a indi 3000 nit pour nga héberger ma leen bu dee Madina wala mu taw. Mais da ngeen di waxante, da lay jox kii, mais yow da ngay ñëw pour topp tool. Bu fekkee da ngaa ñëw amoo 3000 nit, nooy def? Doo ko bind nga ne ko ooma ko, mais daa war a am délai boo koy bind, ndax moom fekk ne ñi jógee Pakistan wala ñu jógee Inde wala ñu jógee Iran waxoon nañ ko ne ko dañoo bëgg a jël place yooyu, mën a joxe naa ko ba noppi. Mais day am date boo xam ne bi boo bëggee rectifier ci ngay def rectification, su ko passé da ngaa war a fay. Loolu te loolu mi ngi doon ci mois de Ramadan, mois Chaban, te gouvernement Sénégal mi ngi doon ubbi commissariat ci mois de Ramadan. Man nga xam ne loolu xamuñu ko sax. Kon yaakaar naa ne temps bi mi ngi bëgg a kii, ah xëy na du ñàkk ay question. Sëñ Xalil mi ngi mel ni ku xaar ndogu li mel ni gëmmentu, xaw a gëmmentu. Bu fekkee ne maanaam affaire bi liñ ci mën a wax dafa bari. Gis nga bi ma nekkee commissaire, amoon na lu ma benn médaille, benn cadeau kii, médaille bi ñu ma joxoon ci aéroport Madina. Xam nga moo tax jox ma ko? Maanaam damaa mujjoon créer benn équipe ci aéroport Madina. Équipe bi bu ñëwee, xam nga ujaaju Sénégal, surtout ku mës dem Makka, maanaam dafa rëy ci moom. Ah, Makka nag dafa rëy, ndax yonent bi alayhi salaatu moo wax ne man xajja walam yarfus Walam yafsuq rajaa ila baladi ka yawmin waladatu ummuhu. Jël waxat ne alxajjul mabruur fa ma jazaa'u ila aljanna. Képp koo xam ne aj nga te caaxaanu mbóorentoo defoo ci caaxaan, maanaam boo da ngay mel ni bis ba nga juddoo, booy dellu sa dëkk da ngay bis ba nga juddoo ci sa waajur, maanaam ci ay bakkaar, jeexal ay bakkaar. Parce que alxajju yahdimu ma qablahu min ad-dunub. Alxajj maanaam ni nga xam ne al islam yajubu ma qablahu, alxajj yahdimu dunub. Maanaam aj mooy loo xam day mel ni bombe boo xam ne dangaa ñëw ci benn montagne nga dóor ko fa mu tasaaroo, noonu lay def ci ay bakkaar. Loolu moo tax nag waaw nit ñi da ciy def liñ ciy def, da ko da ci daj liñ ciy daj. Bi nga xamee ne bii nag man gis naa ne nit ñi bu ñuy aji fi ñu toll nii, bu dee ku mës a aji bu ñëwee sëñ Xalil bindal ko ne ko boo demee Dakar na nga seet Moussa Ndiaye, maanaam kayit woowu dana ko yóbbu mag. Kii ne ko boo demee na nga seet Aïda Seck, maanaam kayit woowu dana ko yóbbu, maanaam lépp kayit bu mu am ba mu commencé bëgg aj ba muy aji ba muy egg aéroport, kayit yi lay boo rek passeport bi ak caméra bi yore ko. Moo tax bu ñu mosoon ñëw, police bi nga xam ne mooy def contrôle day yàgg, ndax du xam wan kayit lay jël, du xam passeport bi fu muy fu cachet bi nekk. Léegi moo mujjoon wut benn équipe, boo ñëwee ñu kar la, man may damay taxaw di ko di leen surveiller. Benn jaaj ñëw, ñu ne ko indi sac bi, muy lox nga ne sac bi du ko nangoo joxe sax, waaye nag mu koy wax ma ne joxeel dëgg du am problème, maa di joxe sac bi, ñu dindi ñuqate kayit yi, kayit yi amul njëriñ yépp, kayit yu mu mas a kii, vaccination yaak lépp lay garder indiwaale ko, nga ñuqate ko ba mu des fiche de renseignement bi. Ma jël fiche de renseignement bi, ubbi passeport bi ba nga xam ne fi la police frontière bi di cacheté def cachet, ma dugal fa fiche de renseignement boobu. Léegi avion bu ñëw rek, bu ñu xoolee 20 minutes rek, xam nga policier bu ñëwee bu leen ñi rek ubbi yam ci fiche de renseignement bi, daal di dóor cachet, ñoon jàll, avion bi jàll. Benn waay ne ko waa léegi lan moo xew? Côte d'Ivoire, Mali, Burkina Faso, ñu bu ñëwee fii dañuy toog fii daanaka ñaari wax ñetti wax duñu mën a génn aéroport bi. Mu ne ko waaw, parce que commissaire bu bi fi nekk léegi bu bees bi dafay am benn équipe boo xam ne bii mooy nangu passeport yi pèlerin yi, wépp kayit wu amul njariñ mu lem ko dugalal leen ko seen caméra bi. Dégg nga, jël passe ba fiche de renseignement bi nga xam ne moom la police frontière bi di dóor cachet bi ak def ko ci cachet passeport bi, dugal ko ci kii bi, moo tax loolu gaaw. Waaye ne ko wol ma ko ma décoré. Waaw, kon nag yaakaar naa ne aj gi liñ ci war a wax bari na, mais yaakaar naa ne daal comme ni mu jàmpe woon, lii rek lañ ci am ci lu ñu wax. Naa ngi ñu ngi ñaan nag mu nekk loo xam ne lii lu amal njariñ ñi ko dégg la, te itam mu bañ a tas seen yaakaar. Allahumma arina al xaq xaqan warzuqna tibaa wa arina al baatila baatilan warzuqna tibaa. Maa ngi waroon a jiital nuyoo nag ki nga xam ne ki mooy xalif général bu Daaru Musti, sëñ Bass Anta. Moom ku yàgg la ak man, yàgg nañ lool, te mu nekk koo xam ne kii daf ma am fu ma yàgg teg bi ma nekk xale ba léegi, te dara waralu ko suma waajur. Suma waajur lim bi mu xam lim doon ci Daaru Musti moo tax mu am fu mu ma teg ba mu nekk xale ba léegi. Su ma jógee fii sax incha allah bala maa génn dëkk bi naa dem siyaare ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ambassadeur Serigne Thierno Diakhaté, ñu ngi lay sant ci turu Muassasatul Wafa bi xuquuqil iman, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan Yàlla jéego yi nga xamante ne moom nga seqi ngir ñëw bokk ak ñu jataay bii nii, Yàlla na ko Yàlla def fii misaati xasanaatika. Xam naa ne waxtaan wi wax dëgg Yàlla liñ ci séntu woon am nañ ci sax lu kawe njort, ndax yéene ji ak waajal geek ak xam na ni nga wax ci njalbeen, xam ngoo xam ne ci béréb bi nga bokk, xam ngoo xamante ne ci liggéey bi nga bokk, moo tax dafa feeñ ci exposé bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla kawe na ci ñun lool. Xam naa ne am solo waxtaan wi tax na laaj yi xaw naa bari, waaye nag am na mbokk moo xamante ne tamit ci liggéey bi la bokk, dund lu mel nii li nga dund.
Yàgg a dem Màkka moom tamit, ñu war koo jox moom tamit mu def benn taxaw seetlu ci li nga doon waxtaanee, muy Sëriñ Abdul Xudoos Fay. Moom tamit ku yàgg a dem ci aj gi la, am ci expérience, bokkoon ci mission yi tamit. Ñu war koo jox rek su ko defee mu def taxaw seetlu bu gàtt, ñu dara ñëw ci yenn laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi. Xam naa ne bala ñu koy jox rek ñu fàttali mbokk yi ne ñi nga xamante ne ñoo aju, ñoo am amee gëstu laaj yi fiq yi ak tontu ko, incha allah ñoom tamit ñi ngi xaar bépp laaj boo xamante ne aju na ci wàllu fiq rek. Incha allah bu ñu ko ñëwee, bu ñu ko indee, am na commission boo xamante ne ñoom ñooy gëstu laaj yooyu, ñoo koy tontu tamit incha allah. Kon li ñuy def rek mooy dañu jox kàddu gi Sëriñ Abdul Xudos Fay, su ko defee mu def ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëñ Maam Thierno doon waxtaane. Xam naa ñu fàttali mbokk yi rek ne suba incha allah kii war a ñëw seq ak ñun waxtaan wi mooy Pape Djibril Fall, di journaliste, muy waxtaane ba'da sittina sana min al istiqlal, ba'da sittina sana min al istiqlal fal jumhuriyatu taxtal niqaash. Waaw, maanaam ginnaaw 60 at ginnaaw bi ñu moomee suñu bopp Sénégal, suñu Sénégal gi ba léegi nag war nañ ko waxtaane waat. Xam naa ne loolu la Pape Djibril Fall war a waxtaane suba incha allah. Xam naa ne incha allah bu ñëwee rek dana ci am ay kii. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdou Khoudoss Faye.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi diin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te leen siyaare. Tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar yi sunu jëwriñ ji di sëñ imaam Maam Thierno Jaxate. Ñun Yàlla dogal na diirub 2 at yooyu mu nekkoon commissaire bu pèlerinage, nu àndoon ci délégation ba. Yàlla dogal na ñu ajoon lu jiitu ci jamono yooyu. Li ñuy tàmbalee mooy dëggal li nga xam ne moom la doon wax ci waajuram muy Baay Njaxat ci Daaru Muxti gi. Noonu xamuñu woon jëmm ji, waaye bi nuy gone miinan nan tur bi lool. Tur Baay Njaxat bi moom wax dëgg miinan nan ko lool lool lool. Tawutan sax booba nu xàmmee ni sax nekkul ci dëkk bi, waaye tur bi moom miinan nan ko lool. Kon loolu wax ci waajuram lépp ci dëkk bi, loolu dëgg la. Su ko defee aj gi tamit li mu ci wax ci jafe-jafe yi ci nekkoon lool ak ni mu soppi ko, loolu am na. Ndax ñun bi ñu jëkk aji Makka 1992, booba xëy na jafe-jafe yi wàññiku na, waaye ba tey booba desoon na. Ndax booba Jidda la ñuy wàcc, dugg ci kaar yoo xam ne da ngay yàgg lool ci yoon wi. Lu ne day am ci yoon wi, lu ne. Léeg-léeg kaar bi day ne ba yàgg mu taxaw, ñu naan daa waaj daa bëgg ko neexal. Xam ne dañuy mujj ko jaay yi dajale xaalis di ko jox. Loolu lépp amal na ci. Su ko defee bu ñëwee Madina, booba jamonoy rawaan bay la. Bu ñëwee Madina dañu fa daa am, dañu fa daa yàgg, daanaka dañu fay jege am lu jege 10 fan. Moom itamit ay daana am ay jafe-jafe jool, waaye jafe-jafe yi tigi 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 moom mel nan la daa ëppee. Boobu loolu wax ay baas noonu ban demee ay baas yi ñu def ci ngente yu njëkk, baas yi ñu daa def ci ngente yi, loolu la nu fekk ak tàngoor woo xam ne yéeme na. Courant amut, ventilateur amut, dara dara amut. Ci naaj bi ngay nekk mu metti lool, tiis lool. Kon aj gi soppiku na bu baax a baax ci at yu mujj yi. Ko defee nag nun ci liñ ci gën a kii rek dañ ko jëmale ci benn laaj boo xam ne dañ koy laaj, maanaam daal lu tax waa commissariat bi yitte woowuñ ko, te mooy mbiri julli juróom. Ndax doo dégg mukk ci biir avion bi ku tudd lu nuru mbirum julli. Man sama aj gu mujj defe naa ne 2011 doon naa jéem a julli ci yoon wi, xam ne waxtu yëpp jéem naa ko joxe, waaye ñi ma doon julli ci seen wet dama yëg naa ne jéppi nañ ma jéppi goo xam ne moom xam naa ne yéeme na. Ndax defe nañ man li may def moom am fala. Ndax xam nga diggante cabine yi day am espace. Léegi nag espace yooyu man dama ci doon profité ba waxtu jotee ma dem julli, waaye ki may julli feetam daal yëg naa ne ni ma ko dérangé dafa ëpp, dafa ëpp. Te ma jàpp ne waroon nañoo mën a Waajal fu ñu jullee ci biir avion bi, ndax ñun daanañ dugg ci avion yi Arabie Saoudite yi di dem ay umra yu demee noonu. Ci biir avion bi day am place boo xam ne su waxtu yu jullee li mu ay nit mën nañu faa jullee, waaye avion bi mën nañu faa jullee, waaye lu mat 10 nit wala yu demee noonu mën nañoo julli, bu ñu génnee ñeneen duggaat julli. Te julli loolu loo xam ne am na ci borom xam-xam ñoo xam ne dañ koo def loo xam ne dañ koo boole ci ponki man yi, sarti man yi dañ ko cee boole. Su fekkee ne leer na la yow mënoo aji Màkka te faatoo waxtu julli, julli dem Màkka warul. Te commercial bi moom doo dégg ñu tudd ko, te mu doon loo xam ne war nañ ko mën a négocier ci avion yi jël, muy am espace boo xam ne waxtu julli jotee mënees faa julli, waaye doo dégg ñu wax ko. Te it loolu daal boobu laaj daal lañ doon laaj. Xam naa sax xëy na commissaire moom dana ci am ay mën a jokkoog ñi nga xam ne ñoo yàlla ji. Loolu daal jàpp nañ ne lu mat na yittewoo la. Noo ngi siyaare nañ ñëpp nag, di siyaare sunu wala yi sëñ Maam Thierno, xaw a gise lool, waaye noo ngi feddali woon kóllëre bu baax a baax. Yal na Yàlla bindal leen tuyaa bi ci tànki dikk yeeg dellu yëpp. Sant nañ bu baax a baax, waxtaan bi am na solo lool, liñ ci jële ci xam-xam kowe na lool, kowe na lool. Daal jasaakumullahu xayran, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru sell wu tëdd wi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Commissaire Thierno Diakhaté, ñu ngi lay nuyu di ziar ci turu Muassasatul Wafa bi huquqil iman. Ñu ngi lay sant bu baax, cant koo xam ne am na fu mu dale waaye amul fu mu yem. Bégg nañ ci waxtaan wi itam, am nañ ci lu bari luñ ci doon séentu, am nañ ci lu kawe njot. Laaj yi bari na lool, waaye waxtu wi moo xat ba tax ñu segg ci donte benn laaj rek wala yooyu, ndax waxtu wi mel na ni xocc na lool. Ki da doon laaj ndax umra yomb na ci jamono jii, muy laajam bu njëkk, ak kan moo yore wàllu umra.
Umra nag ci jamono yi ñu toll dafa am benn itijaax bu am, mooy itijaax joxe umra ci weeru koor. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne umra ci weeru koor mook aj ñooyam, bu amul benn manqué. Waaw, man i'tamara fi shahri ramadan kaman hajja. Maanaam waxuma ne nag nas bi noonu la, waaye loolu lay tekki daal. Waaw, nas bi mokkalu ma ko ci hadis bi, mais boo umra ci weeru ramadan yàgg ku aj yéen yem, doo lay aj la yor umra yi ramadan. Moo tax nit ñu bari léegi di umra, dem na ba fi ñu toll nii, ndax aj dañ ko organiser. Waaw, aj moom dañ ko organiser. Umra nag gouvernement saoudien dana ko organiser, mais doonul loo xam ni da koy jël disposition yi mu jël ci aj. Moo tax fi ñu toll nii léegi egg na foo xam ne fii daanaka moom moo ko aji yam, aj guñ organiser wut nañ ko war a organiser la. Moo tax fii ne umra moom kaaba gi am na moment boo xam ne boo fa demut xaar fa lu yàgg doo ko mën a jege, doo ko mën a jege. Bu njëkk dañ daan, ñun dañ daan umra ji, da ngay dem toog bu 6 bu 5 heures boo jël takkusaan bu noppi da ngay toog daal di toog jàkkaarloo kaaba gi, mais léegi yoolu yombatul daal. Umra waaw, teewul nag ba tey moom maanaam du sart ci umra maanaam nga ñëw jàkkaarloo kaaba gi, déedéet, du sart. Kaaba gi moom dafa neex rek, ndax di ko xool, di xool kaaba gi dafa am ay lu ciy ñëw ci yow. Kaaba gi di ko xool rek dafa am lu ciy ñëw ci yow, ndax tedd gi mu tedd, say bët di jàkkaarloog moom, amul lu mel ni moom, ngay jaamu Yàlla. Waaye nag du force, mën ngaa dem ci kaw, mën ngaa dem feneen, boo demee ci kaw doo yëg coono. Waaw. Ay sociétés yu bari ñoo ko yore. Xam naa ci ku ñu wax Awa Xuma, ku sérieux la, ku sérieuse la. Xam naa ci ku wax Saalum, waaw, nangam Saalum, ñoom it ñu sérieuse lañu woon. Ñi ko yore bari na, ñi ko yore bari na, ñi ciy def bari na. Su fekkente ne ku ci bëgg a dem rek, maanaam bu ma contacter man dinaa ko mën a contacter. Bu fekkee maa ngi fi dinaa ko mën a contacter ñi nga gëstul ko, ñi nga xam ne ñoo sérieux, ñu mu boole ko ñoom. Am na ñu sérieux wul nag, dañu lekk sa xaalis bu noppi, da nga duñ la dugal ci condition yu baax.
Jërëjëf. Mbokk mi da doon laaj lan moo tax aj gi ñu bàyyi ko ci at yii, lu tee ñu gëm Yàlla rek dëgërloo ko rek tey aj comme ni waa Tuubaa def ci màggal ci di julli ci jumaa ji. Waaw.
Xam nga loolu masala nisbiya la, masala nisbiya. Waa maanaam nit ki dafa am loo xam ne nii fa am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne da leen yabaloon, kenn ki mu ne ko bu leen na leen waxtu fekk barab sàngam, na ngeen ko jullee ji foofu. Am ci koo xam ne bi julli jotee dafa julli, am ci koo xam ne dafa yonent ne woon na sallallahu alayhi wa sallam maanaam na ngeen jullee ji barab sàngam, mais ba ñëwee ci moom ñoom ñëpp la jox dëgg. Kële dafa appliqué li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu salaam indi, mooy julli bu waxtu wa jotee fi waqtiha, as-salaat fi waqtiha, yonent bi ko digle sallallahu alayhi wa sallam. Mais kële it wa ma ataakum rasul fa xuzu wa ma nahaakum fantahu, kooku it day nekk ci dëgg. E yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne foo xam ne fii taawoon dugg na fa, mooy épidémie comme coronavirus, boo fa nekkee na nga toog, bul fa jógee, bul fa jógee. Bu fekkee da nga faa tukki sax, na nga fa toog ba taawoon bi dem, nga bañ ko jóg, nga bañ faa jóge. Bi taawoon bi amee épidémie coronavirus bu amee, kan moo ko njëkk a indi Sénégal? Benn waay, benn tubaab bu jóge Italie moo ñu ko njëkk a jox. Ki ca tegu mooy benn immigré. Kon loolu tatbiq mabadi islamiya la bi xadafiriha, maanaam bu taawoon amee na nga toog. Kon ittixaad bil asbaab, al axd bil asbaab, diine tëriwu ko. Mais ki nga xam ne kii dafa gëm yàlla, gëm yàlla ba gis ne lu dul yàlla ak neen la, moom coronavirus ak bàyyi la yemale ngir mu joxe jullit suñu borom gi, tëj du tëj jàkka, kooku it ci dëggam la nekk. Waaye loolu mustawa la boo xam ne bii du ñëpp ñoo ceeg amma bi. L'islam la yutabiq maanaam ala mustawa al afraad, yutabiq ala mustawa al jamaa.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax, cant goo xam ne am na fu mu dale waaye amut fu mu yem. Sant bu baax, ñaan suñu borom dal laa jàppale bu baax a baax ba sa yéene lépp nga def ko tam ànd ak sago. Coono yooyu ngay wax itam, wax dëgg yàlla mën nañ cee seede lu bari, ndax ñoo àndoon aj googu 2007 2008, yàgg nañ fa, fa lañ tabaskee, fa lañ tam xarite. Man Jidda laa nekkoon doon jàppale ujaaj yi, di leen remplir seeni kii yu baree bari. Wax dëgg yàlla ci 11 yi ñu fa tànnoon ci laa bokk. Jërëjëf Jaxate, jazakumullah xayr.